Ca lay doone darbu, ca lay doone aw xeet, ca lay doone ay xeet yoo xam ne nga ko gis léegi. Am na ci xeet yu mën a jur, am na ci xeet yoo xam mënta jur. Kon jàppal ni ñaari jumla yi nga boole daal léegi moom mën a jur daal moom dañ koy wooye shaklu. Waaw, shaklun min ashkaalil qiyaas. Soo ca xoolee suuru ba nag, ndax am na suuru ba suuru kulliyin wala suuru juz'iyin la wala suuru salbin wala suuru ijaab nag, su ko xoolee loolu mu daal tudd ab darbu. Da nga gis nag léegi darbu yi ci kanam, yi ci mën a jur ak yi ci mënta jur. Moom lay bëgg a wax ni walil muqaddamaati ñeel na jumla yi ashkaalun ay saklu arbaxatun yu di yent faqat dong bi xasabil xaddil wasati ci kem alxaddul wasat fam ca taxaw. Nee na boo gisee xiyaas jumla ya koy def ñu wax ni am na ay shaklu, am na ay ashkaal yu bokkut, mooy alxaddul wasat mi nga waxoon ne mooy jàppale yaari jumla yi ba mën a jur, fa mu placé ci biir shaklu ba mooy wutale tur yi. Am ndax am na ñeenti béréb yu mu fa mën a taxaw yoo xam ne bu fa taxawee rek mu daal doon shaklu boppam. Moom lay bëgg a wax. Xamlun ak def maxmool bi zuxra ci al muqaddamatu suxra, wadduxuhoo ak defam mawdoo bi kubra ci al muqaddamatu kubra. Kooku yudduxaa def na ko wooye bi shaklin ci shaklu awwalin bi aji jëkk, wa yudduraatu defe ko xamee it ba tey bi shaklin awal ci ak shaklul awal. Maanaam xam nga waxan nga ne alxaddul wasat mën nga koo xàmmee baat bi ngay baamu ba mu jàppale yaari jumla yi. Kooku nag bu fekkee léegi baat boobee boo xoolee jumla bu njëkk bi muy al muqaddamatu suxra moom moo nekk maxmool ma, muy xabar ji ci misaal. Soo xoolee al muqaddamatul kubra moo ci nekk mawduu ba, moo ci nekk mubtada ma. Su boobaa benn shaklu nga ko, kooku moom la ñuy wax ashaklu awal. Yent yi mu la wax benn baa ngoog moo tudd ashaklu al awal. Mën nga koo misaale boo ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun. Xam nga bi nga ne kullu insaanin xayawaan, xayawaan jooju fi mu toll mooy alxaddul wasat, wax moom nga baamuwaat fee ne wa kullu xayawaan. Ci jumla bu njëkk bi muy al muqaddamatu zuhra maxmool la fi, ndax mooy xabari kullu insaan bi nga wax. Fee nga waxaat ne wa kullu xayawaanin jismun, foofu moo fa nekk mawdu, ndax mooy mubtada mi foofu. Loolu bu amee moo tudd ashaklul awal. Kon ashaklul awal mooy noonu. Waxam luxu ak defam maxmool fil kulli ci képp ci ñoom ñaar, xurifa xameef na ko saaniyan muy aji ñaareelu shaklu. Maanaam bu fekkee ne léegi alxaddul wasat boo xoolee jumla bu njëkk bi muy as-suxra moo ca nekk maxmool, boo xoolee fee itam moo ca nekk maxmool, fu ca nekk maxmool la fa. Xam nga moom day baamu am fee am fee, bu fekkee fenn fu nekk maxmool la fa nag, kooku moo tudd ashaklu saani min ashkaal qiyaas. Moom lañ misaale fii kullu insaanin xayawaan wala shay'a min al xajari bi xayawaan. Xam nga bi nga ne kullu insaanin xayawaan, xayawaan ji moo baamu alxadul wasat te foofu maxmool la fi. Nga delluwaat ne wala shay'a min al xajari bi xayawaan, ba tey fee maxmool la fa. Loolu moo tudd ashaklu saani min ashkaal qiyaas. Wa waduhu ak defam mawdoo fil kulli ci kenn ku ci nekk uli fa miineef na ko saalisan mbir mu aj ñetteel. Alxadul wasat bu fekkee léegi boo xoolee yaari jumla yëpp moom moo ca nekk mawdoo, fee moo fa nekk mawdoo ci al muqaddamatu suxra, fee moo fa nekk mawdoo ci al muqaddamatu kubra. Kooku moo tudd ashaklu athalisu min ashkaal qiyaas. Ne boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu insaanin naatiq, maanaam boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu insaanin naatiq, maanaam boo seetloo kullu insaanin ji foofu moo fi mawdoo, moo fi mubtada. Fee dangaa delluwaat ne wa kullu insaanin ba teyiti mu nekkaat foofu mawdoo. Kon alxaddul wasat fenn fu ci nekk ci yaari jumla yi moo fay mawdoo. Loolu su amee moo tudd ashaklu thalis min askal qiyaas.
Waraabihul ashkaali aji ñeenteeli shaklu yi xaksul awali mooy safaanu aji jëkk ja. Waaw, maanaam bu njëkk bi nga njëkk na wax boo safaani na nga waxoon mooy doon ashaklu raabi. Bu njëkk bi nag mooy xamlun bi suxra waduhu bi kubra, moo nekk fii ci kaw kii bi nga xam ne alxadul wasat dafa nekkoon mahmul ci jumla bu njëkk bi, daal doon mawdoo ci jumla bu ñaareel ba. Boo safaanee lool nag nga xam ne ngay wax naa moom moo nekk mawdoo ci as suxra, bu ko defee nekk mahmul ci kubra mu safaanoog bee, kooku mooy doon ashaklu raabi. Moo tax mu ne wa shaklu raabi huwa xaksu shaklil awal fa yakunu alxaddul wasatu fihi mawduuxan fi suxra mahmulan fil kubra, ka xawlina kullu insaanin xayawaan wa kullu naatiqin insaan. Xam nga kullu insaan mi nga wax foofu mawduu la fi, waaye ci daaneel bi da nga ne wa kullu naatiqin insaan mu daal nekk mahmul foofu. Loolu nag mooy ashaklu raabi. Waxiye ñoom ashkaal yooyu nag xala tartiibi nekk nañ ci toftale fi takamuli ci gën ngaa matante, maanaam ci gën a leeral nu ñuy joxee natiija. Ñi nga leen tegalee noonu lañ tegaloo ci gën a leerante. Bi nga njëkk a wax muy ashakul awal na ngay gaaw a xamee natiijaam doo ko xamee ci des, ba ca toppaat moo tanewaat, ba ca toppaat, ba ca toppaat moo ca toppaat, ba ngay agsi ci ashaklu raabi mu yées ci nag léegi moom moo ci yées. Dellu ci bu njëkk ba. Amal awalu ndaal aji jëkk ja fa shartuhu sartam ba al ijaabu mooy saxal ga fii suxraahu ci jumlaam bu ndaw, wa antura ak bu dee fi gis kubraahu ba gën a mageem kulliyatan muy kulliyu. Ashakul awal mooy bi nga waxoon ne léegi alxaddul wasat moo nekk mahmul ci al muqaddamatu suxra, nekk mawdu ci al muqaddamatul kubra. Kooku la wax ne la koy tax am natiija nag mooy jumla bu njëkk ba nga xam ne mooy suxra moom na sax bu mu dàqu. Ñaareel bi mooy al muqaddamatul kubra muy jumla bu ñaareel ba moom na nekk kulliya waaye bu mu nekk jusuya. Loolu xasee am rek mu dal di jur. Maanaam léegi nag boo ko seetloo benn shakl bu nekk li war a am ci darbu ci ay façon mooy 16. Ndax léegi xam nga ne moom benn shakl bu ne faaw mu am yaari jumla gën ngaa néew, muy al muqaddamatu zuxra al muqaddamatu kubra. Xam nga kenn ku ci nekk moom mën nga ne benn muy kulliya mbaa muy jusiya, lu mu ci mën doon tam benn mu nekk moojaba mbaa saaliba. Kon loolu ñeent la. Te léegi kenn ku ci nekk da nga jàkkaarloog kenn ci ñeent ñi. Waaw, maanaam léegi xam nga ñaari jumla yi moom, xam nga léegi benn jumla bu ci nekk moom mën naa nekk kulliya mën naa nekk jusiya, lu mën doon ci yooyu yaar mën naa nekk moojaba mën naa nekk saaliba. Kon nag loolu bu fekkee ni léegi multiplier ko faaw 16 lay doon, maanaam 16 lay doon, ndax kenn ku ci nekk mën naa jàkkaarloo kenn ci ya nga wax. Moo xam nga ni al muqaddamatu suxra muy jumla bi njëkk bi mën naa doon kenn ku ne ci yent yi, al muqaddamatul kubra moom itam mën naa doon kenn ku ne ci yent yi nga wax, kulliya mbaa jusiya ba noppi ci nekk benn mi moojaba mbaa saaliba. Waaw, waaw, te bu ko defee nag léegi kenn ku ci nekk da nga ko jàkkaarleeg moroom ja. Xam nga faaw suxra bi day ànd ak kubra, maanaam lépp daal boo boolee shakl bu ne daal la am ci darbu ci façon yëpp daal 16 lay doon. Sart ya koy tax a jur nag mooy tax yenn yi jur yenn yi moom du am natiija. Léegi nag bi nga toll mooy ashakul awal moom ñaari sart rek nga ci wax, as suxra ba na nekk moojaba, kubra ba na nekk kulliya. Bu ko defee moom lay wax fii naa fa yaxsulu min zalika arbahu suwarin min darbil mujabatayni suxrayayni fil kulliyatayni al kubrayayni. Waaw, su boobaa mën nga ne kon moom ashakul awal am na ci yent yu mën a jur. Fa durubuhu al muntijatu arbaxatun la. Kon Ay darboom yi mën a jur ñeent la. Al awalu min mujabatayni kulliyatayni, maanaam yaar yëpp al muqaddamatu suxra al muqaddama al kubra ñëpp mbokk nekk kulliya nekk bokk nekk moo jàpp. Naxu kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jism. Kooku yaari muqaddama yëpp kenn ku ci nekk moo jab nga kulliya nga. Su ko defee wan natiijatu nag moom itam day nekk moo jabatun kulliya, te wa hiya kullu insaanin jismun rek. Boo ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun, kon natiija bi mooy kullu insaanin jismun. Bu ko defee attaani moom min mujabatin kulliyatin suxra wa saalibatin kulliyatin kubra, maanaam darbum ñaareelam bi jur mooy nga boole suxra bu nekk mujaba kulliya ak kubra bu nekk saaliba kulliya, mën na koo doon. Naxu kullu insaanin xayawaan wala shay'a min al xayawaani bi xajar. Loolu boo noppee mën nga koo seetluwaat, ku njëkk ci moom dafa nekk kulliya mujaba, ku ñaareel ci nekk kulliya saaliba. Li muy jur mooy wan natiijatu moom it saalibatun kulliya lay doon, wa hiya la shay'a min al insaani bi xajar. Su ko defee assaalisu darbum ñetteelam min mujabatin jusiyatin suxra wa mujabatin kulliyatin kubra. Ab darbu saalis ci ashakul awal ba tey dana mën a jur bu fekkee ne suxraam dafa nekk mujaba jusiya, kubraam nekk mujaba kulliya. Naxu baxdul xayawaani insaan wa kullu insaanin naatiq. Baxdul xayawaani insaan jusiya mujaba la, wa kullu insaanin naatiq kulliya mujaba la. Mën naa jur wan natiijatu day nekk mujabatun jusiya wa hiya baxdul xayawaani naatiq. Arraabihu te moo ci war a mujj moom day formé woo min mujabatin jusiyatin suxra wa saalibatin kulliyatin kubra. Ñeenteel daa war a suxraam jumla bu njëkk ba daa war a nekk mujaba jusiya, bu ñaareel ba nekk saaliba kulliya. Naxu baxdul xayawaani insaan wala shay'a min al insaani bi faras. Wan natiijatu moom it saalibatun jusiya lay doon wa hiya laysa baxdul xayawaani bi faras. Yent yooyu ñoo mën a jur ci ashakul awal, ñoo matale sart yi. Boo xisi 16 lañ waran doon shaklu bu ne ku nekk bu ci tolloo wax la yi ci mën a am ngir te matale na sart yi. Kii nag yent yi rek moo ci mën a jur. Kon 16 12 yëpp xaqiima la ñu doon, maanaam duróobun xaqiima la ñu doon, mënuñoo am jur ndax sart yi leen tax a jur amut. Nga jàll ci ashaklu saani, nga ne wasaani ñaareel bi an yaxtalifa bu ñu wuutee fil kayfi ci kayfu ma kulliyatil kubra ànd ak kulliya ka gën a mage, shartun ab sart la waqaxa boo xam ne tàbbi na la xoo ñeel ko. Ashaklu saani moom mooy bi nga xamee ne léegi alxabdul wasat ba moo nekk mahmul ci yaar yëpp, ci yaari jumla yëpp. Loolu moo doon ashaklu saani. Kooku nag nee na am na ñaari sart yu koy tax a mën a jur, mooy yaari jumla yi nañu wute, na bee sax bee dàqu, mooy ñu wute ci wàllu kayfu, buñ bokk sax buñ bokk dàqu, buñ bokkee sax du mën a jur, buñ bokkee dàqu du mën a jur, dañuy wute rek kee moom sax kee moom dàqu, benn sart baa nga ko. Ñaareel ba mooy kubra ba faaw na nekk kulliya bu mu nekk jusiya. Moo tax mu ne wa yushtaratu li intaaji ashakli saani shartaani aydan. Al awalu an yaxtalifa al muqaddamataani as-suxra wal kubra fil kayfi bi an takuna ihdahuma mujaba wal uxra saliba. Athani an takuna al kubra kulliya. Loolu mooy ab sartam. Ko defee nag mu jox la, mu wax la ñaata ci jur ci ay darboom, ndax moom shaklu bu ne war na am 16 moom ci ay darboom. Fadrubuhu al muntijatu hina isin arbaatun, maanaam moom ashaklu saani moom it ay xeetam ay façon yi mën a jur te dëkk ci moom yent la. 16 nag bu ci yenn dong mënee jur kon des na 12 yu mënta jur, ndax ñàkk matale ñaari sart yi nga wax. Al awalu min mujabatin kulliyatin suxra wa salibatin kulliyatin kubra. Annahul awal maanaam ad-darbul awal bi mën a jur suxra ba day nekk kulliya mujaba, ñaareel ba nekk kulliya saliba. Nahu kullu insanin xayawaan wala shay'a min al hajari bi xayawaan. Ku njëkk kulliya mujaba la, ku ñaareel ki kulliya saliba la. Wan natijatu nag salibatun kulliya lay doon, wa hiya la shay'a min al insani bi xajar. Loolu mooy natija bi. Attaani xaksuhu Ñaareel bi day safaanoo bee, moom day formé woo ci kulliya saaliba muy suxra ak kulliya moojaba muy kubra. Naxu laa shay'a min al xajari bi xayawaan, gis nga kooku muy kulliya saaliba. Wa kullu insaanin xayawaan mooy kubra bi daal nekk moojaba, kulliya kulliya moojaba. Su ko defee wan natiijatu kon day nekk saalibatun kulliya, wa hiya laa shay'a min al xajari bi insaan. Athalisu min moojabatin jusiyatin suxra wa saalibatin kulliyatin kubra. Maanaam ad-darbu athaalis min ash-shakli thani la bëgg a wax, mi ngi formé woo ci jusiya moojaba mooy doon muqaddima suxra ak saaliba kulliya muy kubra. Naxu baxdul xayawaani insaan wala shay'a min al farasi bi insaan. Nga baxdul xayawaani insaan dafa nekk jusiya moojaba, wala shay'a min al farasi bi insaan daal nekk moom kulliya saaliba. Wa natijatu nag day nekk saalibatun jusiya wa hiya laysa baxdul xayawaani bi faras. Loolu mooy doon lim jur. Waraabihu min saalibatin jusiyatin suxra wa moojabatin kulliyatin kubra. Bu ñeenteel moo ci war a mujj ci boobu shaklu, moom suxraam day nekk jusiya saaliba, kubraam nekk kulliya moojaba. Naxu laysa baxdul xayawaani bi insaan wa kullu naatiqin insaan. Xam nga laysa baxdul xayawaani bi insaan kooku jusiya saaliba la, wa kullu naatiqin insaan nag moom kulliya moojaba la. Wa natijatu day nekk saalibatun jusiya te wa hiya laysa baxdul xayawaani bi naatiq. Loolu mooy ashaklu athani. Ma noppee rek toppaat ko ñu ko dégg noonu insha allah. Wa saalisu ñetteel bi nag moom luy ab sartam moom al ijaabu mooy saxal fii suxraahuma ci ba gën a ndawee ci muqaddamatu ya, wa antura ak bu dee bi gis ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar kulliyatan muy kulliyu. Maanaam ashaklu athaalis min ashkaalil xiyaas moo doon kan? Mooy alxaddul wasat nekk mawduu ci yaari jumla yépp. Xam ne yaari jumla yépp alxaddul wasat moo ci mawduu, loolu moo doon ashaklu saalis. Kooku am na ñaari sart yu koy tax a jur. Ba ci njëkk mooy al muqaddamatu suxra na nekk moojaba bu mu dàq mukk. Ñaareel bi mooy kenn ci ñoom ñaar na nekk kulliya, kum ci doon rek baax na. Sartu ñu tey bu ñaareel ba doon kulliya, ku ci doon kulliya rek baax na, waaye loolu mënu cee ñàkk. Kon mën nga ne kon wa yushtaratu li intaaji ashakli salis shartaani: al awalu an takuna al muqaddamatu suxra moojaba, wa thani an takuna ihda al muqaddamatayni kulliya. Loolu mooy la woon la yoo wax. Su ko defee kon yan ñoo ci matale sart yi ci 16 yi nga waxoon ni shaklu bu ne moom la, yan ñoo ko ci matale ba mën a jur? Fa in kaanat as-suxra moojaba kulliya antajat maxal kubrayaati al arba li wujudi shartayni fiha. Jumla bu njëkk bi bu xasee nekk kulliya ba noppi sax rek, moo kubra ba lu kubra ba mën di doon rek mën na ànd ak moom jur. Moo xam kubra ba day kulliya moojaba mbaa kulliya saaliba mbaa jusiya moojaba mbaa jusiya saaliba. Loolu xam nga ne kon léegi jur maanaam ñeent lay doon. Wa in kaanat moojabatan jusiyatan lam tuntij illa maxal kulliyatayni al kubrayayni. Bu fekkee ne léegi al muqaddamatu suxra dafa nekk jusiya moojaba, ndax ne nga moom faaw daa war a sax, waaw. Kon bu fekkee léegi dafa nekk jusiya boole ci, nee nga woon ñoom ñaar faaw kenn nekk ci kulliya. Xam nga boo ko defee léegi jusiya kon du mën a jur lu muy ànd ak kulliya fële ca kubra ba doon kulliya rek, ndax bu dul loolu bu bee nekkee jusiya ne moom kon sart ba nga waxoon xat. Moo tax mu ne wa in kaanat moojabatan jusiyatan lam tuntij illa maxal kulliyatayni kubrayayni. Kon mën nga ne kon fa durubuhu al muntijatu sitta. Mën nga ne asakalu saalis juróom benn darbu la am yoo xam ne mën nañoo jur. Juróom benn boo génnee 16 kon am na 10 yu mënta jur ndax ñàkk matale sart yi nga wax. Ba tey day misaal juróom benn yëpp. Al awalu min moojabatayni kulliyatayni, maanaam yaari jumla yëpp mën naa nekk kenn ku nekk kulliya moojaba, ndax wa kullu insaanin xayawaan wa kullu insaanin jismun. Loolu kenn ku ci nekk moojaba kulliya la ci ñoom ñaar. Lu tax ma ne sëkkalu saayis la, mën nga koo xool boo noppee yow mën naa xam li ko waral rek mooy alxadul wasat baat bi nga baamu boo ko seetloo dafa nekk mawduu ci jumla bu njëkk doon ko ci jumla bu ñaareel rek, loolu moo ko tax nekk ashaklu saalis. Gis Nga kullu insaan nga tàmbalee fee, kullu insaan nga tàmbalee waat fee, loolu moo ko def fa sakkalu saalis. Wan natiijatu nag ci yooyu jamono jus iya lay doon, wax ya baxdul xayawaani jismun. Nga xam ne léegi natiija bi foofu nekk fi kulliya, jus iya la fi nekk. Ki doon sara dafa am kenn ko defaat taaliq, ki defaat taaliq nee na foofu mu def baxdul xayawaani jismun, def natiija bi muy jus iya, da ko waroon def kulliya, wane ne kullu xayawaani jismun. Athani min mujabatin kulliyatin sughra wa salibatin kulliyatin kubra. Maanaam kooku moom suxra ba day nekk mujaba kulliya, kenn ak léegi nekk kubra ba nekk kulliya saliba. Nahu kullu insaanin xayawaan wala shay'a min al insaani bi xajar. Su ko defee moom it dane wan natijatu saliba juz'iya, daal di ne waxiya laysa baxdul xayawaani bi xajar. Waaye moom it muxalliq bi nee na assawaabu kulliya la waroon wax, ndax wa natijatuha mooy la shay'a min al xayawaani bi xajar, mu yem ak fële. Athalisu min mujabatin juz'iyatin sughra wa mujabatin kulliyatin kubra. Ñetteel bi mooy suxra bi nekk juz'iya mujaba, kubra bi nekk kulliya mujaba. Naxu baxdul xayawaani insaan, si nga kooku juz'iya mujaba la. Wa kullu xayawaani jismun, wa kullu xayawaani jismun, kooku moom mujaba kulliya la. Wa natijatu nag daal di nekk mujaba juz'iya, wa hiya baxdul insaani jismun. Loolu mooy natiija bi. Juróom benn la war a doon, ñett laa ci waxagoon. Arrabihu min mujabatin kulliyatin sughra wa mujabatin juz'iyatin kubra. Ñeenteel bi jur suxra ba day nekk kulliya mujaba, bu ko defee kubra ba nekk juz'iya mujaba. Naxu kullu xayawaanin jismun, suxra ba ngoog, gis nga ko mujaba kulliya la. Wa baxdul xayawaani insaan, gis nga kooku mooy kubra bi, juz'iya mujaba la. Wa natijatu nekk mujaba juz'iya, wa hiya baxdul jismi insaan. Alxaamisu min mujabatin juz'iya sughra wa saaliba kulliya kubra. Naxu baxdul xayawaani insaan, gis nga ko mujaba juz'iya la. Wala shay'a min al xajari wala shay'a min al xayawaani bi xajar, gis nga kulliya saaliba la. Wa natijatu laysa baxdul insaani bi xajar, xam ne kon natija bi dafa nekk juz'iya saaliba. Waaw boobu kay. Asadis te moo ci war a des moom daa war a bàyyi ko min mujabatin kulliyatin sughra wa salibatin juz'iyatin kubra, kooko ci war a mujj ci jur ci dar boobu ci shakl boobu. Maanaam suxra ba day nekk mujaba kulliya, kubra ba nekk juz'iya saliba. Naxu kullu insaanin xayawaan, kooku lu mu doon kulliya mujaba. Wa ba'dul insaani laysa bi kaatib, kooku lu mu doon juz'iya saliba. Wa natijatu daal di nekk saliba juz'iya moom it, wa hiya laysa ba'dul xayawaani bi kaatib. Loolu mooy juróom-benn yi nga xam ne ñoo war a jur ci ashaklu salis, fukk yi ci des nag warta jur. Mu des benn shaklu waraabihun aji ñeenteel xadamu jamxil xissatayni, mooy ñàkk a boole yaar ya ñàkk solo. Waaw, maanaam ashaklu raabi mooy bi nga xam ne léegi alxadul wasat day nekk mawdoo ci as suxra, waaw, nekk mahmul ci kubra, loolu moo war a nekk ashaklu raabi. Kooku nag léegi moom ab sartam mooy lu yàgg-yàgg juz'iyatu ak salbu buñ fa bokk tase. Alxisataan boo ko déggee rek ci mantiq mooy as salbu dàq, ndax dañoo jàpp ne al ijaab moo ko ëpp solo, ak al juz'iyatu nekk ab xaaj ñu jàpp ne kulliyatu ko ëpp solo. Kon nee na moom yaari buñ fa tase dafa kenn ka nekk, waaye bu fa yaari tase. Yaari jumlaam yëpp buñ doonee saaliba tey du jur dara. Yaari jumlaam yëpp buñ doonee juz'iya tey du jur dara. Bu kenn ka doonee juz'iya kenn ka doon saaliba it du war a jur dara lu may ci benn anam. Waaw, yaari jumla yëpp bokk nekk saaliba du jur dara. Yaari jumla yëpp bokk nekk juz'iya du jur dara. Kee nekk saaliba kee nekk juz'iya, xam kon bokk ñu tase ci benn xiyaas bi. Kooku itam benn melo rek ci jur. Moom lay wax naa illaa bi suuratin, dara ci aw melo woo xam ne fa yastabiinu dana bir moom boole ga yaari xisatu fii ca moom. Boobu dong moo koy def ba noppi jur, te mooy bii, te mooy nga xam ne suxraahuma suxraa ba ci ñoom ñaar moo jabatun lu ñu saxal la juz'iyatun tey juz'iya, kubraahuma ba gën a mage ci ñoom ñaar saalibatun saaliba la kulliya.
Loolu boo amee yaari xisitaan tase nañ, ndax al muqaddamatu suxra nekk jusiya moojaba, al muqaddamal kubra nekk kulliya saaliba. Kon boole nañ al salbu ak al jusiyatu. Benn boobu rek nag moom foofu la mën a tasee ba noppi mu am ngirte. Daañu wax fa xulima min zalika anna dorobahu al muntijata xamsatun. Kon fi mu toll ni achakura bi nga toll am na juróomi darb yu mën a jur. Al awalu min mujabatayni kulliyatayni naxu kullu insaanin xayawaan wa kullu naatiqin insaan. Kooku yaar yëpp, yaari jumla yëpp kenn ku ci nekk dangaa doon kulliya mujaba. Bu ko defee wan natijatu moom itam nekk mujabatun jusiya, natija bu dikkee nekk mujaba ji, wa hiya baxdul xayawaani naatiq. Gis nga kooku jusiya mujaba la. Attaani min mujabatayni as-suxra kulliya wal kubra jusiya, maanaam juróom yi nga xam ne ñoo aju ci ashaklu raabi bi ñaareel bi ci laa toll. Kooku moom suxra ba day nekk kulliya mujaba, kubra ba nekk jusiya mujaba. Ka xawlina kullu insaanin xayawaan wa baxdul jismi insaan. Xam nga kullu insaanin xayawaan dafa nekk kulliya mujaba, wa baxdul jismi insaan xam nga dafa nekk jusiya mujaba, wa natiija daal nekk jusiya, wa hiya baxdul xayawaani jismun. Loolu mooy natiija bi. Attaalisu min saalibatin kulliyatin suxra wa mujabatin kulliyatin kubra. Ñetteel bi dafa war a formé woo ci suxra boo xam ne day nekk kulliya saaliba ak kubra boo xam ne day nekk kulliya mujaba. Ndax laa shay'a min al insaani bi faras te wa kullu naatiqin insaan. Bu njëkk bi laa min al insaani bi faras kulliya saaliba la, wa kullu naatiqin insaan kulliya mujaba la, wa natijatu saalibatun kulliya lay doon, wa hiya laa shay'a min al farasi bi naatiq. Arraabihu min mujabatin kulliyatin suxra wa saalibatin kulliyatin kubra. Naxu kullu insaanin xayawaan, gis nga kulliya mujaba la, wala shay'a min al farasi bi insaan kulliya saaliba la. Su ko defee wan natijatu doon saaliba jusiya rek, wa hiya laysa baxdul xayawaani bi faras. Kon man nga ne alxaamisu wa huwa suuratul istisnaa yi moom min mujabatin jusiyatin suxra wa saalibatin kulliyatin kubra, naxu baxdul xayawaani insaan wala shay'a min al xajari bi xayawaan. Gis nga baxdul xayawaani insaan lu mu doon jusiya, jusiya mujaba, wala shay'a min al xajari bi xayawaan lu mu doon kulliya saaliba. Kooku nag wan natijatu moom it saalibatun jusiya lay doon, wa hiya laysa baxdul insaani bi xajar. Xam nga laysa baxdul insaani bi xajar.